Rabbil alamin. Dégguñ ko de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. La in shakartum la azidannakum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. والصلاة والسلام على سيد الأمم، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبو العباس أحمد بن محمد التجاني. Xam naa bu ngeen gisee ma taxaw fii di wax, dana ngeen leen jaaxal, waaye wax dafa jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax te jotuma. Ñu ne ko loolu da jar na jooy. Mu dellu waxati na dañ maa wax te fekk na paase na. Man nag bañ wax jooy moo tax ma jóg bëgg wax ci wax ci waxtu ba mu jotee. Billaahi raw ngeen. Billaahi yéen ñu ñëw ci ziyaara bi raw ngeen. Billaahi yéen ñu ñëw ci ziyaara bi raw ngeen. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi ñu ciy wax du bari. Ñu ngi nuyu kilifa gi nga xam ne moo fi tey maam Khalifa Niass, di Seydi Cheikh Ahmed Tijani Khalifa Niass. Jëmm ji ku koy xoolee Cheikh Oumayma juum nga. Jërëjëf. Dama ne jëmm ji ku koy xoolee Cheikh Oumayma juum nga, waaye ku koy xoolee maam Khalifa Niass juumuloo. Ñun nag sant nañ Yàlla ba jëmm ji maam Khalifa Niass lañ koy xoolee. Kon nag maa ngi leen di digal ngeen xoolee jëmm ji maam Khalifa Niass. Bu ko defee, bu ngeen ko defee da ngeen raw. Ana ñu woon du fi am? Ana ñu waxoon ne mënta am? Waaye dañoo desee xam borom mbaar mi. Waaye buñ xamoon borom mbaar mi mooy kan, ah, duñ ne du fi am. Xalifatul xaaji Muhammad ibn xaaji Abdullah ibn Muhammad, wallahi buñ ko xamoon passé nañ fii, mais malheureusement xamuñ ko. Xam nga sëñ Xaadi mu baax mi dafa taxaw wax fii ne maam Xalifa mi toog fii dàq picc yi sa Fuuta, wallahi buñ ko xamoon mu dàqal ñu suñ yooyu. Waaye ziyaara ren bii nu ko sëriñ bi Cheikh Ahmad Tijane waxee, billahi ziyaara baatin la. Ba tax na ñun nañ sant Yàlla, ñun ñi nga xam ne Yàlla baaxee nañu ñu teewoo ziyaara bi. Nañ waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant Yàlla encore bu baax, ndax ziyaara bi teq-teq yi bari na, gàllankoor yi bari na, waaye lu baax Ala kulli xaalin dafay jafe. Lu baax lu boo laalee dara mu yomb rek ba ko xamal na loolu baaxut. Te inna maal usri yusran. Ba tax na na ma leen ko waxee, yéen de, yéen ñi ñëw ak ñuy amoon yéen a ñëw te am gàllankoor, ñooñu da raw nañ. Waaye de cam état du Sénégal, cam état du Sénégal, cam état du Sénégal. Dañu jàpp suñu ziyaara, ñoom ànduñu ci. Waaye damay wax ni état bi cuune na cuune goo xam ne bu fekkente ne yow da nga def benn mbir, dafay laaj évaluation. Boo demee ak diir nga xool ndax lii dox na wala doxut. Daaw fomm nañ suñu ziyaara bi. Kaa yi ñu amoon daaw ak yi ñu am ren, boo ko doon xayma fukkam am na fi ren. Kon xam ne kon stratégie bu ñu tegoon baaxul, te ñu xañ nañ ñu suñu ziyaara, te ziyaara mooy ziyaada. Kon ñu xañ nañu suñu ziyaada. Xalifa bi nga xam ne damay wax ne kuñ dee nga ñeme, te xalifa bi dañ koo dee mu taxaw ne ala kulli xaalin ziyaara bi dina ko amal ci nii wala ci nële. Njaboot gi am na ñoo xam ne seytaane dugg na leen, waaye ñi ci oyof la seytaane këf naaw ak ñoom. Waaye ñi nga xam ne seen fas-fas dëgër na ci maam Khalifa Niass, ala kulli xaalin ñoom ñoo taxaw ne ziyaara bi danañ ko amal. Alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Ba tax na dama wax ne état du Sénégal ñoom amuñ chance. Yàlla xam ne buñ jàppoon ci ziyaara bi def ci lañ ca waroon a def rek raw nañ. Waaye dafa fekk ne Omar toogal, toogal, yeggal suuf. Ak kay ñaas, jërëjëf. Omar toogal. Da ngay xool mbooloo mu toll nii, soo ko di lim ci ay junne, Yàlla rek a xam nu mu toll. Amul benn takk der boo xam ne rax na ci mbooloo mi, te lépp jag na. Waaye jaaraama maam Khalifa Niass waay. Dañoo yaakaaroon ne buñ téyee seen loxo dara du dem, waaye boobu dañoo xamul góor gi. Li ñuy faral di wax naan góor gi maanaam dernière minute la gën a mën, wallaay dëgg la. État daal lu may wax ci ñoom, ñàkk nañ chance, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax ci ñaan ak mag ñu baax ñile. Tàmbali woon nañ ko di ko doxal, di ci wax, di ci jëf. Te ziyaara bi lu ci gën a yéeme, amul benn réunion boo xam ne def nañ ko ngir waxtaanee dara ci ziyaara bi. Man loolu bokk na ci lu ma gën a yéem, ndax ziyaara yi passé lu mu gàtt gàtt danañ def 20 wala 30 réunion pour wax ci ziyaara bi ni ñu koy doxalee. Bi amul benn réunion boo xam ne def nañ ko ci ziyaara bi pour wax ne nii la ñuy def wala nii la ñuy def. Xanaa kay woote téléphone ne diw defal ma lii, defal ma lii, mu def. Mu gën a jàkk ca ya nga xam ne daa nañ réunion. Ah, ngeen xam ne lii du yëfi caaxaana. Wallahi dëgg la, kër ak baatin la, ni nga ko waxee noonu la. Kër gi nag seytaane daf fee dugg jaxase ko.
Ndax Yàlla dafa dogal suñu baay Ahmad Khalifa dañoo toogoon fii, àdduna bi yépp di ko dégg, mu taxaw ne fekk lu jiitu loolu xalifa bi moo ne dafa bëgg sant Macky Sall mu jëndal ko tànt, ñu def ko fii ci Léona Niassène. Ginnaaw ba nga xam ne Alaaji Ibrahima mébatoon na ko radiyallahu anhu, Yàlla dogal la mu dogal. Ahmad Khalifa jóg ci jàmbaar ga ak ca mbaax ga ne ko ñun soxlawuñ tàntu Macky Sall, ñun tàntu Khalifa Niass lañ soxla. Te tàntu Khalifa Niass boobu ràngoo naa ko, laajuma ci kenn benn dërëm, lépp dinaa ko def ba mu mat. Def na ko, waaye mat googu nag des na. Dugal na ci xaalisam, lim ci def ci xaalisam mat na 82 millions, lépp sama loxo bii la ko teg. Man la yónni woon ma dem Chine defal ko commande bi, indil ko ko fii, ñu samp ko fii, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Waaye seytaane bëggul lu baax. Seytaane nag bu bëggul lu baax yooyu bu ko bëggale. Yàlla dogal seytaane dugg na ko, mu taxaw ne tànt ba mu joxoon Khalifa Niass nanguwaat na ko. Muy wax ju xeebu nag, sama baay la nag, waaye na ma jéggal, waaye wax ju xeebu la nag. Am na lim ci def ci diggante bi, loolu duma ci wax ndax loolu jarul wax itam. Waaye dama bëgg buñ ziyaara tey, ëllëg di dimanche, tant bi danañ ko démonter, delloo ko borom, ndax maam Khalifa moomatul tant bi. Tàccu rek, bëgguma tàccu rek, wax dinaa ci ñëw nag, ay tàccu rek doyut de. Ndax dañoo toll ci jamonoy jëf, waaye tolluwuñ ci jamonoy wax. Te ku jëf Yàlla xam na, ku jëfut it Yàlla xam na. Sama baay Alxaaj Ibrahima daana wax ne nag Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf. Comme tant bii maam Khalifa moomatu ko, waay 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 waay, saari'u ila magfiratin min rabbikum. Taalibe yi nag, cette fois-ci yéen laay waxal. Lépp lu fi samp, bu ñu ne lii lu mu sant rek ñu ne Ñas. Loolu nag gàcce la ci ñun taalibe yi. Ma bëgg balaa ñoo génn tànt bii ne 100 millions yi mat. Xam naa dana jaaxal ñu bari de, boo xam ne boo fa bëggoon a dajale 1 million du mat, tey ñu ne la na 100 millions yi mat. Ziyaara baatin bi dina feeñ tey jii. Jërëjëf. Olof Njaay nag dafa ne bay ci sa weewu tànk. Ba tax na taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, waa xaar leen, xaar leen, maa ngi ñëw. Taxaw leen, xaar leen rek, maa ngi ñëw. Mbir yi corxo corxo du ko defar, te bëggewuñ ko nii itam. Déglu leen, dama wax ni mbir yi corxo corxo du ko defar. Yéen i nga bëgg yàqal seen bopp nag. Dégloo leen, dégloo leen, dégloo leen. Dama wax ni mbay ci sa wewu tànk. Sama wayjur wu jigéen di Adja Daado Gueye joxe na ci 5 millions.
Ay doomam ci góor ba ci jigéen joxe nañ 5 millions, muy 10 millions. Insha Allahu bi hawlillahi wa quwwatihi, le 5 avril balaa moo ñëw dinañ koo yokkati tokk suñu loxo baay Mouhamad Ibrahim.
Barakallahu, déglu leen, na mbooloo mi ànd ak teey. Yéen ñi taxaw, toog leen. Sëriñ bi nee na ngeen toog ànd ak yar ak i teggin. Yéen ñi nga xam ni yéen a ngi taxaw, toog leen. Yéen ñiy soowit, déglu leen. Ndigalu xalifa bi la, nee na déglu leen doomam ji mottali lim doon wax.
Dégloo leen, ngeen baal ma àq nag, li ma def nii du ci man. Kon nag ñun taalibe yi, kenn ku ci nekk la mu am na ko génne. Gàmm li ci des bareetut, gàmm gi li ci des bareetut, te ci tànt boobu lañ war a gàmm insha Allah. 10 millions yooyu boo gisee ma wax ba ma waxee sama baay Mohammed, xam naa ñu bari ne dafa juum, na magam Mohammed la waroon a wax.
Baax na, baax na, baax na. Yaakaar naa ne message bi jàll na. Mooy taalibe yi dégg ngeen te comprendre ngeen lan la Alxaaji Abdoulaye Xalifa bëgg a wax. Kii nag dafa niru turandoom ci dëggu, dafa niru turandoom ci jàmbaar. Keroog biñ bëggee yàpp ñaseen, turandoom moo taxaw génn kër gii jox ko Yàlla. Turandoo nag juróom-ñaari jikko la. Moom jël na ci turandoom juróom-ñaari jikko, ndax jom ji mu wane tey ak détermination bii mu ci àndal ak fulla ji ak engagement bii mu jël, yaakaar naa ne loolu doy na sëkk kuy dégg nga dégg lool. Li mu bëgg a wax daal ci simple